بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Waaye rek tabarkalla, ah, borom guddi gi moom jar na nu toog fi ba suba, ba gannaaw suba sax. Tabarkalla, tabarkalla, te it mu mel ni rek jamono bu diisee it am na koo xam ne soo ko amee du diis ci yow. Ndax nag di bàyyi xel loo xam ni priorité la, lu am solo la. Waaw, te yi ci des yëpp saxaarif rek la, waaye du tee nag nu taxaw ci di ci sonn, ndax loolu it ci àdduna lañu ko fekk, fi lañu ko bàyyi. Ndax Maodo daf daan wax ni nee na ku takk sa nawle jur sa nawle, nee na boo dëddoo àdduna Yàlla xareek yow. Moo tax coono rekk a nekk ci àdduna. Dafa am dama benn sët bu ma romb moom itam, ma ni ko tës tës ji bare na, mu ne ah, yaa ni woon maam Babacar nee na la raxata fi dunya. Ma ne ko wax nga dëgg, kon nag yal na Yàlla barkeel. Waaye yal na Yàlla barkeel, loolu rek mooy li nga xam ne moo am solo. Mu mel ni loolu nag ñun ñëpp a ko bokk, te nee ñu xel du dal, dafa daj. Ba defee kilifa yu nu am nag tabarkalla tabarkalla, ni nu leen xamee moo tax rek tabarkalla sunu xel dafa gën di daj. Kon yal na ko Yàlla saxal. Kenn ku nekk Yàlla dafa dogal yaa ngi ak say soxla, yaa ngi ak say njaboot. Yal na Yàlla faj soxla yi, yal na Yàlla aar njaboot yi, yal na Yàlla faj soxla yi te yal na Yàlla aar njaboot yi. Ndax boo gisee Umar ibnul Xattaab di wax ni nit soo ko nee jaam bi rekk ne wax nga lu garaaw. Nee na ndax ku xam fa Yàlla compe poussière ba mu comp ak ndox ma mu ko jaarale ak ndigg ya mu ko jaarale ba mu nekk ci biiru ndey, ne ak lañu ca daj bu dégg bëccëg, xale bi di sonn, yaay ji di sonn, xale bi di sonn, yaay ji di sonn, ba muy génn. Ne kooku su génnee ba yuuxu yuuxam nga, boo ko ne jaam nga rek def nga musiba. Ne kenn mënu ko def jaam, mën nañ ko tooñ nag, waaye fii dafa mel ni rek nanguwuñu baatu dëgg jóge ci kilifa, te boobu baaxul, boobu baaxul. Ndax loolu waa ji wax fekk dama leen doon liggéeyloo ñu liggéey ba noppi, ma ni ko ndax sañ naa ko jox njaboot gi? Mu ni ma déedéet. Mu ni ma xamuloo ne am na ñoo xam ne jàng journal sax aram na ci ñoom, waaw, duñ ko jariñoo, waaw, dañ koy mettitlu. Mu ni ma boobu baaxul.
Moo tax Cheikh daan wax ne ku dégg sama jëw ñetti yoon rek sa kurus wadd. Dafa am ñoo xam ne amuñu xel, amuñu fit. Ñooñu nag dañuy wattandiko fu ñuy waxee. Dañuy wattandiko fu ñuy waxee. Te itam rek, loolu yonent bi wax lu leer la. Xasaayidul alsina lu leer la. Ndax nit ki bu xëyee suba am na luñ ko mën a jox mu lekk, waaye bu matee 10 yoon rekk mu rey boppam. Waaye wax itam dañ koy natt. Li nga ci mën a am ci bëccëg rekk doy na, waaye boo ko toppee fu ne nga taxaw fa, fu ne nga jongan fa, àdduna bu tukki la. Kooku moom baaxul, baaxul ci benn njaboot nag. Te sama mag jële ci Tëngéej, Jibril Gueye Samba Goni, dafa ma daan wax ni ki la teree naan sa café suba kookoy sa noon. Te wax na dëgg. Moo tax gor du déglu waxi àll, daf koy sonal te jaru ko nag. Alaaji Usmaan Kan moo daan wax ni boo amee kilifa, fexeel ba dox digganteem ak waxi mbedd. Waaw, loolu lu am solo la ci biir jamono, ndax waxi mbedd baaxul, dafay fatanqal xol, baaxul mukk. Am na ñoo xam ne nag safu leen, ndax yonent bi lu ne dégg na ko, lu ne wax nañ ko ko. Li mu daj kenn du ko daj, ba bàyyi fi tabarkàlla li mu fi bàyyi. Waaye terewul nag itam ya mu daan tawat yépp feeñ na ci jamono. Xam naa ku ko man rekk di ci boole ñaan, ndax jaam Yàlla rekk moo mën a am jaam, waaye nit mënul am jaam. Boo ko yóbboo Gore itam, fekk na Maodo ko wax, te Maodo lu mu wax noonu la. Te sëñ Babacar daan na dem Gore, daan na fa def xëlwa, Yàlla xam na ko. Ba moo tax boo ma waxee waxi Gore rekk ma xam ni ma la ci ëppale. Waaw, sëñ Babacar def na fa xëlwa moo Cerno Ibnul Arabi, pour wax la ni ma la gën a xam Gore, ndax boobu juddoogu la. Waaw, boobu loolu rekk la. Daf daan wax ni boo bëggee dëkk bu nangu ñaan, ne dangay dem Gore, walla nga dem Tëngéej, walla nga dem Sokone. Ne boo bëggee dëkk bu wér ci yaram, ne dangay dem diggante Kébémer ak Louga. Nee na ndax foofu amul woon humidité. Waaye Sëriñ Muniru nee na dëkk sax gémmiñ dana ko jàpp. Seetal loolu, parce que humidité baa nga fa léegi. Waaw, seetal loolu pour wax la ni ñoom ni ñu xamee réew mi dafa ëpp. Nee na Maodo ko am yitte la. Nee na tàng yi muy def commerce, ne ci ngay xamee yitteem. Waaw, ne yitteem yëpp la ci def. Nee na ma ñëw di ko ci jéem a roy, waaye ne perte ba ma ca perte kenn mën la ko nette, te waxoon na ma ko. Ndax Maodo jàmbaar la woon, daan def commerce. Mel ni nag wut barke tax nit ñi liggéeyatuñu, defatuñu commerce, defatuñu dara. Nee na ma ñëw rekk ni ko daal dama bëgg a def commerce. Mu ne ma noo koy defee? Ma wax ko ma ba àggal, mu ne ma kon de du baax ci yow, dangay perte. Ndax mbubbu commerçant ak mbubbu sëriñ boo leen boolee rekk àdduna tukki. Boo bëggee def commerce dangay summi mbubbum sëriñ sànni ci àll ba, sol mbubbu commerçant. Wax na dëgg, ah, boo ko deful àdduna tukki. Ndeysaan, Yàlla dafa dogal ma am na jaay bu ñu wax Alioune Kane, mu ñëw seet si ma ni ma Na nga def commerce, ndax sa ñaari maam yëpp commerçant lañu. Alaaji Abdu Kan commerçant la, Maodo commerçant la, te wax na dëgg. Ma dugg ca commerce ba, waaye maa ca tane ni Sëriñ Babacar nettalee. Nee na moom ci yoon wu jëkkoo rek la perte. Nee na ba Maodo di ko wax ni ko foogoon naa ko. Nee na ma am ci kersa lool, ni ko bii yoon nag damay bay, dama bëgg bay tool. Mu ni ma li ma ci gis de mooy sa tur siiw ci te doo ko jariñoo, ndax mbay moom baykat rekk ko man, te yéen du ngeen baykat, ndax tool ba dangeen koy soppi barab bu vacances, ñuy indi ay pañe beñee ki yu kenn xamul. Ma ne ko te lool xajul ci tool. Kon nag vacances rek ngeen koy def, bu ngeen yóbboo foofu ko bàyyi. Ne ma xam ni wax na dëgg, ne ndax te rus rek a tax ma wax ko ko, ndax la ma perte ca commerce ba. Te ne boobu jox na ma 100 dërëmi ngurd, ni ma nga def ko capital. Ma ni ko duma ko laal. Mu ni ma kon looy def? Mu ni ma font baaxul, kuy liggéey foog nga am rasul mal, jël ko dem defi commerce laa wax. Pour wax la ni kenn warul toog, kenn warul toog. Ne lam ma tere woon yëpp nag ma def ko, moo tax ma perte. Ma waxoon ni dangay summi mbubbu sëriñ sol mbubbu commerçant, man ma dem boole mbubbu sëriñ ak mbubbu commerçant, mara day tali. Ne lam ma joxoon ci alal yëpp ma jënd ko marchandise, dugal ko ci wagon yi, ne indi ko Ndakaaru, dem ca mamante ni ko doom indi naa fi ay yëf de. Ne ndeke foofa laa juume, indi naa fi ay yëf, ma nga ca gaar ba ci wagon, bëgg nga lijjantil ma ko. Ma ne ko incha allah naa ko lijjanti. Nee na ma toog lu mat 15 fan, ñëw ni ko ndax lijjanti nga mbir ma? Mu ni ma waaw, lijjanti naa ko bu baax, la ma daan defal sa baay defal naa la ko, yónnee naa ko may ñëpp. Wallaay ndeysaan. Nee ndeke dama ko waroon ni ko nga jaayal ma ko, waaye ma ni ko nga lijjantil ma ko. Te nee na Maodo daf ma ne woon làmmiñu dangay changer làmmiñ boo dee def commerce, dangay wax lu wóor. Ah, ne man ma dem ni ko rek nga lijjantil ma ko, moom mu dem mayu ko yëpp, parce que loolu la xam. Nee na ma war a dellu ci Maodo, ñëw ni soxna si lijjanti nga ko? Mu ne waaw waaw, maye naa ko yëpp. Ne ma ñëw nag seet si Maodo, maa ngi jaaxal. Ma toog ba mujj mu ni pat, noonu la daan def. Ne jékki-jékki ni ma waaw, sa mbir yéena mu def. Ma ne ko ah, mbir yee dee baaxul. Ne mu ni foogoon naa ko, wallaay ndeysaan. Ne maa ngi rus lool. Ne ma dem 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 2 fan ma dellu si, ni ko léegi dama bëgg a bay. Mu ni ma gis naa ni sa tur dina ci siiw te doo ko jariñoo de, parce que danga koy soppi barabu vacances, ñuy indi ganaar yeeg yu kenn xamul. Ma ne ko te boobu du dox, baykat rekk mën a bay. Ne loolu la ma wax. Ne ma demati rus ba lii lu mu doon. Ne ma dellu seeti ni ko doom bëgg a toxu dem Sokone, ndax dégg naa dëkku frontière la. Ne mu ni ma tàllalal sa loxo. Ne ma tàllal sama loxo, mu ñaanal ma rek ni pat, waxuma dara boobu yoon. Ne ma dem ba mu yàgg ma dellu si, ni ko bàyyi naa yoonu Sokone ba. Mu ne tàllalal sa loxo ma ñaanal la. Ne ma tàllal sama loxo, ma xam ni kii daal dafa xam ni rekk duma waaje, wallaay ndeysaan. Waaw. Ne mu ñaanalaat ma rek ma wàññeeku. Waaye liggéey farata la, liggéey farata la, te commerce ak mbay ak yépp ci liggéey la bokk, bañ ko bàyyi. Te réew itam ñëpp a war a liggéey, ñëpp, amul sëriñ, amul taalibe, amul commerçant, amul, ñëpp a war a liggéey, ñëpp. Parce que man loolu xam naa ko, parce que def naa ko ba tey, loolu xam na ko, def naa ko ba tey. Moo tax rek di ci bàyyi xel, ndax Ñàkk métier baaxul de, baaxul mukk. Te loolu ma waxoon sëriñu Mor Jama ba, nee na ma sama tool masul paase 20,000, waaye bi may ñëw indi naa 3 million ak genn wàll. Ma ne ko dimbale ci njaboot yi, mu ne ma moom lay def te damay dellu. Waaye loolu it baax na ci ayul. Mel na liggéey rekk farata piir la, moo gën a yomb